Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Famille sénégalaise, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Ban jigéen moom mën a expliquer lu tax ñu ci bëri mën a nangu ñëw nekk wujj ba pare bañ ku leen wutal wujj ñoom? Li ñu teg sa moroom ndax yow mu muñ ko te accepté la sans problème, bis bu ñu la ko tegee war ngaa rus a ñaxtu wala di wane ne da nga am lu la metti. Ndekete ba tey am na ay wujj yu defar tax a jug ba duñu bëgg nga teg leen ci kaw kenn. Mbégte kër gi moo leen ñor te dafay commencer si nga yamale ñépp. Jur doom sànni wala jur doom bañ ko, lu jara moytu la, ndax kat ki nga jur xamoo lan lay doon ëllëg, xamoo lan la lay mënal suba. Te sax du sa intérêt ëllëg nga war a xool pour téye sa doom. Boo comprendre rek wax ma. Ku deful dara te sax laajul pour juddu, nga nar a injuste ak moom te yow ci sa bopp bëggoo ko injuste ak yow, niteel tuuti. Dëkk bi léegi ku jug ñi dafa am faru rab, est-ce que gënul nga xool ndax li la war yaa ngi koy def? Est-ce que nekkoo ku séeneen ba gis lu la doy jafe la? Est-ce que tamit ñiy takk li ñuy wër ci jigéen jéem nga koo def ci sa bopp? Boo nekkee ci tolof tolof yàgg doyloo Yàlla ba génn ci, soxlaatoo wéeru ci leneen. Boo jekkoo sa noon mën koo fay lépp lum la mës a def nga baal ko, mooy mënatoo yéene kenn lu bon. Màgg nga te nite nga ci bépp côté. Fayantoo amul njëriñ te lépp lu waay di def dafay am ay conséquences même bu la laalul directement. Jigéen daa la mën a doy waar, ni mu lay bëggee tey noonu la la mën a bañee ëllëg, surtout bu dee amul ngor. Lépp lu waay di signé na ko xam ndax dëkk bi dafa yàqu, waaye yow it looy signéloo nit yoon la nga xamal ko li nekk ci biir. Bul jiital bëgg lu yomb. Xam naa fii lañu yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.